Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq. Ñoo ngi fii tey ci waañu daayira Muxaddamatul Xidma, ànd ko ak bokki taalibe yi liggéey bi. Ku xool li ci seen gannaaw xam ne ñu ngi toll ci waxtu reer. Daayira Muxaddamatul Xidma nag doon daayira boo xamante si ni ñoom ñoo yor jumaa ji di ko setal ak ci lépp. Fii nag doon seen waañ wi nga xam ne ñoom màggal gi lépp li seen yitte mooy jumaa ji. Ñu nekk nii ci waañ wi nga xam ne fi leen di defaree berne yi ak xéewal yi nga xam ne moo jëm ci biir jumaa ji, ànd koog bokk taalibe yi ak daayira yi nga xamante ne si ni ñoom lañ ko àndal, muy ay mbooloo yu baree bari. Waaye nag mbooloo yooyu noonu waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo leen jël en charge di leen toggal. Man nag man kenn laa ci membre organisation. Sëñ Fallou Mbacke moo jiite organisation, mais man la délégué si waañ bi, maa ko fi nekkal. Waaw, ñoo ngi fii daal ci waañ daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma ay mbooloo la yu baree bari yoo xam ne dañoo ñëw ngir jàppale leen si liggéey bi. Waaye nag du ñëpp ñooy ñëwandoo. Waxtu wu ne mbooloo mi day gën di yokk. Boo programmé tey, par exemple mën nga togg tey 15 mbana, suba tamit mën nga togg 20 mbana, parce que comme ni mbooloo mi di ñëwee egg ndoogun, mais étape bu ne fa mbooloo mi toll rek foofa ngay toll. Heure bu ñu yokkee fii ba daal ba 18 safar, daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ngi ànd ak ñoom ci waañ wi, fas yéene taral gan ñi nga xamante ne si ni ñoom ñoo ñëw te Sëñ Tuubaa rek tax leen a jóg. Waaw, daayira Muxaddamatul Xidma képp koo xamante ne si ni déplacé wu nga te sëriñ bi tax laa jóg yegg si ci jumaa ji, daayira Muxaddamatul Xidma danañ la teeru, tatagal la, jox la xewal, gunge la nga def say siyaar, ñu ànd ko ak yow ba lépp loo xamante ne si moom nga doon sàkku ci sëñ bi lépp mat. Daayira Muxaddamatul Xidma en même temps am na personnel boo xamante ne si ne ay daayira yu bari yoo xam ne ci ay gox yu bari leen jógee, mais ñëw ànd ak Muxaddamatul Xidma liggéey bi. Waaye ñoo ñëw Muxaddamatul Xidma ñoo leen jël à charge di leen jox lekk ak naan ba diiraa màggal gi di jeex. Daayira Muxaddamatul Xidma ñoom la ñuy àndal liggéey bi ba keroog nga xamante ne si sëriñ bi lam bëggoon am na ko. Kon daal sëñ Mouhamed, liggéey bi loolu foofu lañ tollagoon, waaw.